Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangook dañ koy doore rek ak préavis de grève bi nga xamante ni daal waa Union nationale des travailleurs de la justice muy UNTJ daan nañ koy déposé le 14 février bi weesu foofee ni nag ca makkaanu ministère de la Fonction publique et de la Réforme du secteur public. Nag ñoom nee nañ daal la nga xamante ni nag moom moo wundu préavis de grève boobee daal moom jafe-jafe yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci seen liggéeyukaay. Loolu nag moo war daal ñoom nee nañ nag jamono bii jot nañ sëkk ca la nga xamante ni nag moom moo di ay dige yu nga xamante ni daal loolee amoon na fi depuis mois de février 2019 ba tey jii nii. Lu ci mënti am nag daal bokk na ci seen ay ponk yu nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex daal moom moo di reclasser ñii di greffier yi ci hiérarchie A2 ngir daal ñu corriger la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne, ndax nag ñoom daal dañ leen daal di xaajale ci ay ñaari si hiérarchie mu di A2 ak itam B2. Loolu lépp daal nekk nag la nga xamante nag ci benn corps la. Beneen bi itam daal moom moo di nag fexe daal ba daal di tam duggal ña nga xamante nag ñoom ñoo di greffier yi ak interprète judiciaire nag itam ci la nga xamante nag moom moo di corps des agents des greffes et parquets hiérarchie B2. Waaye itam daal ñu fexe nag ba daal di organiser nag la nga xamante nag moom moo di concours professionnel des administrateurs des greffes. Loolu lépp daal itam nag nekk lu nga xamante nag ñoom ñoo ñee ne yàlla bokk na ci ay ponk yoo xamante nag tey jii moom moo yëkkati seen xool ba sax nag ñu bëgg a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi ŋànk xëy mi fii ci diwaan Sénégal ngir daal ñu gën leen jox lii di seen àq ak seen yelleef. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi daal bu ñu waxul ci seen biir daal fa ñu jëm dinañ paralyser rek la nga xamante ni moom moo di seen système boobee ne seen lettre boobu nag daal nañ koy jébbal jëwriñ nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum fonction publique fii ci diwaanu Sénégal. Dañuy itam rek daal di wax itam ci beneen mbir, wax itam ci sortie bi nga xamante ni association islamique Jamra def na ko. Ñoom daal ci seen waxtaan boobu daal am na benn ponk bu nga xam ne nag jukki nañ ko ci neen daal dafa jot sëkk nag ñoom ñu joué rôle médiateur daal itam daal jubóole ka nga xamante ni nag moom moo di élimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Ñoom daal jàpp nañ ko nag loolee daal ONG Jamra moom moo ko daal di jël en main, fas yéene nag dox tànk jàmm te diggante ñaar ñooñu nga xamante ne daal jàpp nañ ko nag amoon na fi ay fan yu nga xamante ne nag ñoom ñaar kenn mënu leen woon tàqale. Liñ jàpp rek moom moo di jamono bii li leen boole rek moom moo di mbiru politique. Loolu leen la waa Jamra daal di xamle, dem sax ba bi nag naan maa ngi koy tudd hee les deux doomu ndey, maanaam ñaari doomu ndey daal fexe leen nag ba daal di juboo. Loole daal lañ daal di wax. Ñoom nag seen itam daal yitte rek moom moo di ñoom waa Jamra moo di fexe daal ba ci weeru koor gi dem dox ay tànk jàmm diggante ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias. Itam daal di àddu rek ci beneen mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte ci tribunal ñeel nag benn waay bu nga xamante ni nag mu ngi wokki turu Bessi, moom daal nekkoon ab vigile foofee ne ci Agence sénégalaise de sécurité mu di A2S. Moom daal nee nañ nag daal nañ koy daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni daf ko tëdd ñeel nag mbirum sàcc ak itam cambriolage. Bu ñu sukkandiku nag ci xibaar yoo xamante ne daal jot nañ ko daal, nee nañu moom mi nga xamante ne nag moom moo di docteur Younous di ab médecin ci ab benn maanaam clinique bu rëy foofu ne ci diwaan Dakar daal moom moo daal di gaare ab otom daal di jox itam caabi ji ka nga xamante ni moom moo di vigile boobee ne. Noonu nag la vigile bi itam daal di fexe nag ba daal di jël caabi oto bi daal di itam nag yóbbu la nga xamante ni moom moo di oto bi. Noonu nag la daal di dem fa nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Mbuur ngir itam daal amal fa la nga xamante ni nag moom moo di ab navette Dakar ak Thiès. Noonu ne daal nee nañ daal lañ ko daal di itam tegee loxo moom mi nga xamante ne nag moom moo di vigile boobee ne gannaaw ba nga xamante ne nag yóbbu na lii di oto boobee ne. Lu ci mënti am nag neen sax ñëwaat ba ci fa nga xamante ne nag foofee de moo di kër njaati gi, maanaam ka ko joxoon oto bi daal Moussa Dia fa itam 50 000 francs CFA ci suñu ay mënti am daal nag moo yaakaaroon ni que nag jamono bi mu ngi ci yaataay mbém nag moo waruloon sax moo ànd ak benn xaritam ci la nga xamante ne nag moom moo di mbirum càcc googee ne. Noonu nag la ngeen daal di gisee itam rek ba signal leen ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police, noonu lañ ko daal di jàppee ak la nga xamante ni moom moo di këyitu oto yooyee ne nga xamante ni médecin bi moo ko daal di moom. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag jàpp nañ ko, placé ko en garde à vue ba daal di koy yóbbu ca kanamu àttekat bi nag, moom mi nga xamante ni nag moom moo di waajo yéene di bees yi nekkoon fi ab vigile daal dañ ko daal di tëj 6 weeru kaso yi nga xamante ni daf ko tëdd. Waaye itam sax am na keneen ko nga xamante ni nag kookee lañ jàppoon ko rek ñoom ñaar ñoom ñoo daal di bokkoon ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee. Waaye kooku nag dañ ko daal di teggi bàyyi ko mu dem, ndax nañ daal moom mi nii amuñ ci moom ay preuve yi nga xamante ni nag war na tax tey jii ñu daal di koy tëj.
Ñu itam det addi beneen biir ca ba nga xamante ne nag xew na foofee ne ci diwaanu Mbuur nag, moom moo di ñeel mbiru waa ji di wekki turu M Diagne. Moom daal di ab étudiant en master. Nee nag demoon na foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca procès bu tribunal bu Mbuur nag. Moom sax nee ñu dafa demoon det ñeel digganteem ak ka nga xamante ni nag moom moo di Oña. Kooku nag sax doon itam mbubboo borom ñaari tur yi. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar nag nee nañu li andi seen problème det moom moo di ka nga xamante ni daal moom moo di kii di wuyoo ki turu Oña. Ñoom ñaar daal lañu ak kii di M Diagne daal dañoo joxante woon rendez-vous gannaaw ba ñu xamante ci ëttu xarale yu bees yi. Noonu nag daal la daal di proposé ka xamante ni daal moom moo di M Diagne ab xaalis bu nga xamante ni daal ñoom ñaar dañuy sëy, maanaam daal góor ak góor sëy. Noonu nag itam sax la daal di fekk di daal ka nga xamante ni nag moom moo di Oña, moom M Diagne, ba itam nag def la nga xamante ni loolu la ñuy def. Bi ñu pare nag daal, moom M Diagne bëggoon jot xaalisam daal, ca la ko Oña ne nag joxuma ko dara. Mbir mi nag itam sax daal di dégénéré nag ba andi xuloo seen diggante ñoom ñaar, ba sax daanaka dóor ay ba ay gaañu gaañu am ci. Noonu nag moo war a sax ki nga xamante ne nag moom moo di M Diagne daal di itam nag dem foofee ne ci l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, ba itam sax ñu daal di koy faj. Noonu itam sax la daal di fexee daal ba am la nga xamante ni nag moom moo di certificat médical bu nga xamante ni nag dafay waral sax mu toog 20 fan du ko liggéey, maanaam incapacité temporaire de travail de 20 jours. Noonu nag sax la daal di déposé mbir moomee ne foofee ne ci commissariat central bu Mbour, waaye itam sax loolee moo leen daal di yóbbu ca kanamu àttekat ba. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar ñëpp ca kanamu àttekat ba daal, lu ci mënti am nag daan nañuy leeralaat mbir yi ni mu demee. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di kii di M Diagne daal di fexe ba daal di daal wax la nga xamante ne moom noonu la mbir demee. Ataa nag ñu koy condamné sax, moom Oña, nee nañ daal ña nga xamante ne nag ñoo doon àttekat yi daal nañ leen di maanaam yedd bu baax a baax ci la nga xamante ni loolee ne lañ doon dundee ca mujjante ga nag daal. Moom Oña, gannaaw itam nag la nga xamante ne nag def na ñaawteef yooyee ne ci lañ ko daal di itam nag daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Lu ci mënti am daal, mbir mi itam jamono bii daal moom moo nekk ci diwaanu Mbuur, ñu bëri di ko waxtaanee daal di laaj ana góor ak góor nan la ñu war a mën a see bay def ay ñaawteef yu mel noonu ba ay dóor di ci am. Diwaanu Ndakaaru Njaay la ñuy jubali nag itam wax la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca port autonome bu Ndakaaru. Lu ci mënti am daal nag, ña nga xamante ni ñoom ñooy syndicat yu ëmb nag ñi fay liggéey daal, ñoom nee nañu nag la fa xew jamono bii du benn yoon la nga xamante ni daal rafet nañ ko, ndax ñoom li ñuy wax daal jamono bii gën gaa gàtteet 781 ci ay doomu aadama yi nga xamante ni ñoom ñooñee ne ñoo fa doon liggéeyee dañ leen daal di dàq. Lu ci mënti am nag, nee nañ sax moom mi nga xamante ni daal moom moo fay directeur général bi di Waly Diouf Bodiang daal, buñ sukkandikoo itam nag ca kàddu yi nga xamante ni nag kenn ki ñoom wax na ko daal, nee nañu moom Waly Diouf Bodiang daf leen daal di dàq sax ba pare recruter nag ay nit yu nga xamante ni daal nee nañu kooki ñooñee ne sax moom ay CDI la leen daal di defal. Nee nañ sax am na ñu nga xamante ne nag daanaka sax ay nit yu nga xamante ne ñoo fa doon liggéeyee yor seen ay CDD yu nga xamante ne nag dañ ko daal di renouveler ay yoon yu bëree bëri. War nag jamono bii daal liggéeykat ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci port autonome bu Ndakaaru jaay daal, li ñu bëgg rek moom moo di ñu dimbali leen ba ñu mën a am ca la nga xamante ni moom moo di ay xëy yuñ jàpp, ndax daal jàpp ni que nag du benn yoon ñoom ñuy leen di bàyyi ñu daal di itam nag génn foofee ne ñu jël yeneen nit ci seen kaw nga xamante ni nag ñoom ñëpp ay borom kër lañu. War nag ñoom jamono bi daal nee nañ ñu ngi àddu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yi ñu wax ci nag balaa làmbaay di ñaaw. Dañu koy tëjee rek itam ak accident bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ci diwaanu Richard-Toll, ñaari nit daal di ci am ay gaañu gaañu, ñeenti nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Accident bi nag mu ngi am diggante Ross Béthio jëm Richard-Toll ca fa nga xamante ne nag moom moo di Najel, daal nekk ab village bu nga xamante ne nag nee nañu mu ngi ci commune bu Ronk. Lu ci mënti am daal nee nag ab oto bu nga xamante ne nag moom moo di ab camion moo daal di dajale nag ak benn itam oto sur place bu nga xamante ne daal loolee ne moom moo andi jéye boobee ne bi accident amee sax ni nañ ci leen daal di woo ñii di waa sapeur pompier ngir ñu sauver ña nga xamante ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñi ci itam daal ñàkk seen bakkan sax ni nañ nag seeni néew yóbbu nañ ko ca bërëb fajukaay bi nga xamante ni moo fa gën a jege ca morgue ba. Lu ci mënti am daal nag chauffeur si ba tey rek ñu ngi jooyandi la nga xamante ni rek moom moo di accident yi am ci kaw tali bi, rawatina ci mbirum dem beeg dikk bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen xibaar yi revue de presse. Nees tuut nag ñëw ak yéen ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour.
Mbokk yi, mu ngi noonu, yéene ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril, incha Allahu taala. Ci weeru koor ren gii, yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen, yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara, ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu, ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama, ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib, 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam, ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp, tabaarakallaahu, ñoom ñoo leen koy gérer. Waaye itam nag ci wàllum umra bi, boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji, Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo, mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye tam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo. Dina leen jox la nga xam te ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Mbokk yi, seen fait divers tey bii nag, dañuy ñëw ak yéen ci benn gang bu nga xamante ni ñu ngi leen jàppee ca diwaanu Kër Massar. Ñoom nag seen liggéey moo nekkoon det di yëngatu ci mbirum faux billet. Xam nga nag ni réew mi ni mu doxee jamono bii, ñu bari dañuy toog rek seen rukk, bëgg a toog muy dox. Waral nag ñuy dugg ci ay ñaawteef yu nga xamante ni yenn saa yi yaakaar nañu ko nag loolee buñ ko réussir dinañu mën a daldi daal am seen xaalis bopp. Waaye nag toog toog muy dox nag jeex na ci réew mi, ni comme ni ko xale yi di waxee. Brigade de recherche bu Kër Massar def nañu liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib, ndax xam nga ñoom takk der yi seen liggéey mooy nekk rek aar ña nga xamante ni ñoo di askan wi ci lépp luy lore. Te effectivement nag faux billet moom ala kulli alin baaxul. 2 milliards la ñu jàpp ci faux billet. Waaw, 2 milliards nga xam ni nag lii moom bu duggoon ci réew mi moom mara di taali. Xam nga yenn saa nga dugg ci ab boutique, nga fekk borom boutique taf fa benn billet 5000 mbaa 10 000 kat ne lii faux billet la. Fekk dafa am ñu nga xamante ni daal dañuy lëkkaloo def seen ñaawteef. Ñoom dañuy yor seen ay faux billets, dugal ko ci marché bi, joxe faux billets yooyu, amaat maanaam xaalis bu nga xamante ni xaalis bu baax bi la, bàyyi leen ak faux billet bi. Loolu nag moo waraloon daal am na benn gangu nga xamante ni daanaka nag ñoom ñu ngi leen jàppee ci Kër Massar. Waaye ñoom daal daanaka rek dañ doon def mel ni rek ay nit yuy tukki. Par exemple dañuy ñëw Thiès, am fa seen bureau bopp wala seen néeg bu nga xamante ni dañ koy loué, defar fa faux billet bu bëree bëri, dugal ko ci marché bi, am xaalis, jigewaat foofu dem. Te nag lu ngeen ci xamul moo di ñoom yàgg nañ leen topp, yàgg nañ leen suivre, ndax seen ñaawte fi yàgg na. Ci loolu nag la waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di am ay xibaar ni nag am na ay nit yu nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi, te lenn rek nag moo leen ñor, moo di daal fexe daal ba jël faux billets yooyee dugalaat ko ci marché bi. Xam nga nag yenn saa yi ñoom waa gendarmerie buñ jotee lu mel noonu nag, dañuy fexe rek ba daal di maanaam xool seeni ay propre stratégie nag ngir teg loxo ña nga xamante ni ñooy def ñaawteef yooyu. Ci noonu nag ña nga xamante ni ñoom ñooy élément wu major El Hadj Abdoul Aziz Kandji, ñoom daal ñoo def liggéey ba mucc ay boobu. Xam nga yenn saa yi bu ngeen déggee ay nit di def ñaawteef, il faut ngeen lal seeni plan, xool ñii kat naka ngañ lañ leen di jàppee, ban heure lañ la ñuy mën a fexe daal jàpp leen. Loolu lépp ñu daal di koy maanaam planifier. Te li ci garaaw moo di ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor faux billets yooyu, yenn saa yi dañuy lëkkaloo ak ay nit. Par exemple ñëw ko mel ni maanaam benn boutiquier ne ko kat soo bëggee mën nañ la jox nangam ci faux billet, yow nag yaay dem ci biir marché bi Nga joxe ko. Après nag boo ñëwee, par exemple bu ñu la joxee 5 millions, boo ñëwee nga jël 2 millions jox ñu 3 millions yi. Ndax nag ñoom gang lañu. Yenn saa itam ñu dem ci ay nit yoo xam ne daal ñoom dañuy yëngatu ci mbirum transfert d'argent, jox leen xaalis boobu. Lépp rek daal nekk benn link bu nga xamante ni dañ ko doon am ak nit ñi. Kon ñoom donte nag jamono bii ñaari nit dong lañ ci jàpp, ab gang la bu nga xamante ni dañoo organiser woon nekk ci dëkk bi. Lenn rek la ñuy def mooy ñoom bu ñu fexee daal ba am billet noir ba lavé ko ba pare, dañ koy dugal ci marché bi. Buñ ko dugalee ci marché bi nag, noonee la ñuy daal di amee maanaam occasion mën a fexe daal ba récupérer itam xaalis bu baax bi, séddoo ko ci seen biir. Loolu nag moo waral le 13 février bi weesu gendarmerie lal palangam fexe daal. Xam nga yenn saay bu ñu xamee ni que nag ñii ay defkatu ñaawteef lañu, il faut que ñu infiltrer leen, il faut ñu fexe daal ba xool stratégie bu nga xam te ni kat ñii bu ñu leen ko awee dinañ leen jàpp. Noonu nag la ñu defee seen stratégie daal ba fexe ba xam ñooñu fan la ñu nekk, ak itam stratégie bi ñuy liggéeyee, ak itam sax nit ku nga xamante ni maanaam fexe na daal ba daal leen di infiltrer. Waaw, loolu nag moo waral 13 heures 13 février waxtu 22 heures, maanaam 10 heures ci guddi, la ñu def seen descente wàcc foofee ne. Comme ni ma leen ko waxee, biñ fa wàccee nag itam ci lañ fa daal di fekk ay coupon yu bëree bëri yu nga xamante ni billet noir la. Waaw, coupon yu bëree bëri. Te xam nga ñoom amaana sax yenn saa yi dañuy am ay commande. Par exemple nit dañu ñoom kat ni leen kat soxla naa commande 3 millions, soxla naa commande 7 millions, soxla naa commande 8 millions. Moom ñoom nag bi ñuy fekkee ci ñoom daal fa nga xamante ni fa lañ doon defee seen liggéey bi, daanaka 2 milliards de francs CFA ci contre-valeur lañ fa fekk. Waaw, 2 milliards. Xam nga 2 milliards ci jamono bu metti bii, ci dëkk bu dëgër bii, ñu fekk leen ñoom ñi yor ko. Xam nga ni kon ñii ñoom bu seen pexe juboon daal, xaalis boobu bu duggee ci marché bi kon maara day taali. Noonu nag lañ leen tegee loxo, biñ leen place, maanaam biñ leen yóbbee déglu leen, ñoom teguñ ci baat. Ndax xam nga ñu jàpp la fekk ci yow 2 milliards, waaw, mais dans le sac ni ko gars yi di waxee, yi naan li ñuy naan français devant moi la bëgg. Noonu lañ leen jàppee. Waaw, te ñaar dong lañ ci jàppagum, te sax ñaar ñooñu peut-être ñoom ñoo nekkoon cerveau bi. Biñ leen jàppee, enquête bi nag commencé na, enquête bi door na. Kan moo nekk seen ginnaaw, machine yi fuñ ko jëlee, yenn saa yi ñan la ñuy àndal, yooyu yëpp jamono bii dinañ ko xam bu enquête bi buuree. Waaye daal jàppale ni que nag ñoom am na ñoo xamante ni ñu ngi doon lëkkaloo ak ñoom. Ndax comme ni ma ko junjee sànq, faux billet moom yenn saa yi nit da koy yor dugg ci marché bi, xool ni mu ko tasee am xaalis, ñëw ñu séddoo ak seen gang. Waaye donte nag ñaar nit dong lañ ci jàpp daal, am na ay nit ñoo xamante ne daal bu enquête bi xuusee dinañ daanu. Waaw, loolu nag moo waral instant bi ñu bëri ñu ngi ci guute, surtout nag ña nga xamante ni dañuy def transfert d'argent. Ndax yenn saa yi nit ñëw ci yow kat ne la transférel ma 200 000 francs yi. Bu dee tey jii jigéen, maanaam jigéen moo fa nekk, amul vigilance, bu da jël rek lem dugal transféré, yaa ngi dégg, wala def dépôt. Boo ko defee nag itam moom mu def dépôt daal, bu génnee retiré xaalis bu baax bi, bàyyi la xaalis bu bon bi. Loolu nag moo waral itam xaalis boobu moom mooy dem ba circuler ci la nga xamante ni moom moo di maanaam biir dëkk bi. Yenn saa itam ñu dem ci ay commerçant grossiste, amaana sax yenn saa yi ñoom li ñu bëgg jënd soxlawuñ ko, mais dañ koy jënd rek rien que rek ngir maanaam jël xaalis boobu maanaam joxe ko ñoom marchandise boobu, après mën nañ koo jaayaat. Loolu lépp nag nekk nag ay stratégie yu nga xamante ni ñoom ñoo ngi ni ñu ngi ko doon def. Waaye lu ci mën ci am nag, bërëb yu bëree bëri jamono bii ci réewum Sénégal, ñoom def ko te ñaawteef dañ koy ciblé. Dañuy xool maanaam par exemple lu mel ni Thiès, dem quartier Grand Standing, logé fa, yor fa seen néeg bu ndaw, yor seen machine di raxas xaalis bi di ko dugal ci biir terrain bi. Yenn saa itam am ñu nga xamante ne dañuy dem ay Dakar, ci maanaam koñ yi nga xamante ni ñoo gën a wéet foofu, nekk fa di liggéey. Waaye nag quoi que l'on puisse dire itam daal, dañuy jaajëfal lu baax a baax ña nga xamante ni Ñoom ñooy suñu force de l'ordre bi, waaw, muy police, gendarmerie, nga xamante ni tout le temps dañuy def maanaam ay investigation, tout le temps dañuy def seen liggéey ba fexe daal ba jàpp ña nga xamante ni ñoom ñooy def ñaawteef yooyee ne. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, 2 milliards de francs CFA contre valeur, loolu lañ jàpp ci ay faux billets ci ñaari nit yi nga xamante ni nag jamono bi ñoom ñaar rek lañ tegagum loxo. Ñeneen ñi xam nañu itam bu enquête bi buuree amaana wala bu enquête bi gënee xuusu, dinañ xam bu baax a baax ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolee ne. Mu nekk nag la nga xamante ni le 13 février bii nii, waxtu yi 22 heures daal la gendarmerie dem daal di def foofu ab descente, daal fexe na ba teg loxo ñaari samba boy yooyee ne. Lu si mënti am daal, di ñaaxaar bu baax a baax ña nga xamante ni rek ñoo di askan wi, surtout itam nag ña nga xamante ni dañuy liggéey ci mbirum xaalis, ndax xaalis dafa xaw a sensible. Yenn saa yi ngay liggéey, defoo dara, yëgoo tinoo, nit ñëw ci yow jox la xaalis bu baaxul, yóbbu sa xaalis bu baax. Amaana sax buñ la jàppee moom dañuy jàpp ni rek yow yaa ko moom. Wala itam sax ñu bëri léegi seen système moo di rek fexe ba wut daal ay machines yu nga xamante ni dafay daal di vérifier ba xam xaalis bi faux billet la am déet. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax suñu force de l'ordre yi, rawatina itam ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa gendarmerie ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko foofee ne ca Kër Massar, daal di jàpp ñaari gaay. Lu ci beesaat, incha Allahu taala, daañu ko ànd ak yéen ci seen fait divers yi nii, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, du ñeem ak yéen foofu nag, dañu leen di jaajëfal bu baax a baax fu waaye nekk ak ñun di ànd ak ñun ci lii di seen fait divers, ndax bis bu nekk rek ñun ak yéen ñooy ànd lundi ba dimanche ci la nga xamante ni moom moo xew ci biir réew mi, faram fàcceel leen ko ni ñu ko defee bis bu nekk rek ak yéen. Nuyu bu baax a baax suñu yaayu émission bi di Ajaratu Sukay Juuf, di suñu yaay bopp, nuyu ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, ndax moom nag ndeysaan nee naa leen saa yu jullee fajar ñun ndeysaan lay toog di yor kursam, ñaanal ñëpp ñuy déglu, waaye tam nag ñaan Yàlla rek émission bi Yàlla def ci jàmm. Kon moom ziyaar ko bu baax a baax depuis Mbour 1 Thiès, nuyu ko bu baax a baax. Noonu itam la ngi nuyoo rek suñu papa, papa Mamour Mbaye, ziyaar ko bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu itam bu baax a baax suñu wajur papa Cheikh Thiam depuis Italie, ziyaar ko bu baax a baax, nga xamante ni moom itam chaque jour nii lay àndeek ñun. Abdourahmane Diop, As Diop, Hadj Modou Samb ak soxnaam, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Papa Alhaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam oustaz Habib Kébé, moom itam ndeysaan dafay ànd ak ñun saa su nekk de, ziyaar ko bu baax a baax. Suñu sëriñ nag Thierno Ibrahima Dia, moom mention spéciale, ndax am sa sëriñ mu lay déglu di la ñaanal, loolu sant Yàlla, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax soxna Ndey Diallo WJ @2LJIJE, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi Gata Clarisse, maa ngi lay nuyu ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Sène, Pape Sène, bàyyi li ma sànni xeer. Pape Sène, Pape Sène, bàyyi li ma sànni xeer, baax na, nuyu naa la bu baax a baax. Waaw, di nuyu itam Dior TX7 TV, di ko nuyu bu baax a baax, moom itam maa gën a kontaan ci yow. Kevin Massé, waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Fodé Danfa, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Casablanca, boo demee nga ñaanal ñu bu baax a baax, macha Allah. Elzo Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ñoo gën a kontaan ci yow, macha Allah. Ak itam Elzo Ndiaye, waaw, moom, waaw, moom la, waaw. Ousmane Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar 26 52, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Buñ fàtte ñaan Aminata Diop, sama jigéen bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak kan Serigne Ibra Kan, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Amadou Demba Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Jërëjëf, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Depuis Sokone, nuyu ma waa Sokone bu baax a baax, ziar nañ leen yéen itam, macha Allah. Ah, bari bu Ousmane Sonko, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Lii mooy tur bi. Mamadou Lamine Sissoko, maa ngi lay ziar, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, Mansour Ndione, Seydina Omar, Seydina Omar, Souleymane Camara, Moussa Sow ak Abdou Diallo. Waaw, man Abdou Diallo dama ko gis, Abdou Dia, waaw, Abdou Dia, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ka, Cheikh Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Man nag am na ku ma daan gis muy commentaire ku tudd Moussa Sissoko, dama ko gëj a dégg. J'espère que rek yaa ngi ciy jàmm, Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon, mbaa jàmmalate, démb dégguma la, maa ngi lay ziar bu baax a baax, gis ma sa commentaire, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak képp rek koo xamante ni, waaw, Ndione Kaana moom itam Dafay ànd ak ñun mbokk yi, nii la rek ñun ak yéen saa su nekk rek ci seen émission bi. Waaye nag mbokk yi, mention spéciale ci suñu partenaires yi Issar Voyage, nga xam te nag ñoom incha allahu taala weeru koru ren gii dañoo fas yéene ànd ak yéen umra. Waaw, yóbbu leen umra, ndeysaan, yàlla ñu fa yàlla yóbbu, ngeen dem umra, def umra nu mu leen maanaam neexee, tabaarakallaahu. Dañuy ànd ak yéen ci Madinatul Munawwara, ngeen leen ziyaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pare dugg leen ci ay oto yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama ci ay dalluwaay yu baax. Waaye nag mbokk yi, ñoom seen particularité moo di bu ñuy ànd ak yow, lépp lu sa jumtukaay, maanaam lu mel ni ñaari saak lañ lay jox. Bu dee jigéen nga, ñu jox la ñaari jilbaat, moom ngay demee itam, xam nga rek di ko mën a changer. Bu dee góor nag itam nag, ñoom ñoo la yoral sa armal. Waaw, ñoom ñooy ànd ak yow, xam nga rek guidé la ci sa umra, ndax nag ko ne xam ne ni weeru koor nag dem ca Màkka jàkkaarloo Kaaba gi dafa neex. Yàlla nañu fa yàlla yóbbu, macha allah. Waaye kon daal mbokk yi, jàppale ni ko nag Issar Voyage moo fas yéene ànd ak ñun ci suñu émission yi. Kon itam yéen mbokk yi nag, ngeen ñaanal leen bu baax ba. Waaye daal ku ci bëgg a yóbbu sa yaay Màkka, waaw, ñu mel ni suñ ñoom yaay Adja Sukay Diouf, ndeysaan, yàlla nañ fa dem. Bu dee dem nañ itam, yàlla nañ dellu. Ñu leen fa yóbbu, nañ bàyyi xel daal Issar Voyage ànd ak ñun ci promo Ramadan bi. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo di seen revue de presse, ànd ak seen fait divers, ànd kook ñun. Di leen fàttali rek mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16, ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom mooy xew-xew yi. Bu nga ñu joxee ñu itam ir nag ñu mën leen koo jàllaleel. Waaye nag mbokk yi, niñ koy waxee bis bi nekk rek, mention spéciale au DG Célétir. Waaw, suñ directeur moom nag ndeysaan, lii lépp liggéey bi bu rafetee moom la, ndax moom ndeysaan moom mooy saytu mbir mi, xam nga rek son bi yooyu, moom daal moo nekk ci technique ba ndeysaan di ñu jàppale, macha allah. Te kon nag moom di ko ñaanal bu baax a baax, yàlla na ko yàlla sàmm. Mbokk yi, ñaan yàlla réew mi nag yàlla na fi yàlla def jàmm. Waaw, réew mi nag moom, benn mag daf ma ne bu ñu tàppee xol yi rek ànd doon benn, yeneen jàmm, réew mi dina jëm kanam. Waaw, te nag bu kenn iñaanee sa morom, ku gis sa morom am dara na nga ko yéene. Réew mi nag jamono yi fa la toll, macha allah. Te itam nag bàyyi xeebaate bi, ku ñu gis rek jàppe ko comme suñu bopp rek, loolu moom solo, macha allah. Mbokk yi, kon di leen ñaanal yàlla, yal na yàlla dafa ñu jàmm. Bu jubee ci yàlla la, bu itam dëngee rek ngeen xam ni rek ay nit la yuy jéem di wax ngir bëgg def seen bànneex. Mbokk yi, kon rendez-vous suba ak jàmm incha allah, ànd ko Thiès Info ci seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha allah.